Wu en attendant ñu yeggali li nga xamante ne moom moo di liggéey yaa ngi ciy daal di amal ngir mën a daal di recouvrer képp koo xamante ne rek bokk nga ci ñi nga xamante ne ñoo ci war a bénéficier wu. Waaye également démenti bi nga xamante ne Cour des comptes daal dina ko démentir journal bi nga xamante ne moom moo di Le Quotidien, ginnaaw bi mu daal di bindee démb xamle ne gouvernement bi moo daal di bind Cour des comptes ngir mu daal di annuler li nga xamante ne moom moo di rapport yi mu waroon a daal di génne ba DPG bi daal di passé. Ñoom weddi nañ li ni mel te daal di nañu xamle ne ñoom ñi le jotuñu benn càkkutéef bu jóge ci li nga xamante ne moom moo di ci gouvernement bi jëm ci mbir moomule. Lile bokk na si li nga xamante ne moom moo di ponk yi ñu fas yéene daal di waxtaanee. Daouda Djigal, buñ ko daal di doore, kon ñu ñëw ci li nga xamante ne moo ñu yóbbu woon démb foofee ci Assemblée nationale, mu di vote de loi de finances rectificative bi nga xamante ne bu atum 2024 la. Gis nga démb ñu présenté li nga xamante ne moo di projet de loi bi devant les députés, débat yi nga xamante ne am na fa, waaye également échange yi entre les députés ba ci la nga xamante ne moom la ministre ba wax ci mbirum koppar yeeg yooyu noonu yëpp. Yow noo jàngatee d'abord débat yi nga xamante ne moom moo fa daal di amoon, le qualité du débat entre les députés waaye également le ministre, laata ñu ñëw peut-être ci yenn coppite yu ndaw yoo xamante ne nemmeeku nañ ko foofee ca pencum ndawi réew ma? Sa première analyse par rapport ak li nga xamante moo di débat vote boobee ni ki démb.
Bon, xam naa ne mën nañoo wax ne débat bi ñu doon def mooy loi rectificatif bi nga xam ne ministre bi yor wàllum finance ci budget la ci jëm di débat moo fa doon dem ngir wax ak ñoom. Waaye lañ ca mën a wax mooy, xam nga ne loi initiale bi ak la ñu xalaatoon ak la nga xam ne moom la ñu rectifier. Bu ñu waxee rectifier mooy la ñu yaakaaroon rek dana am, mooy li ñu initié woon au début ak bi ñu demee ci biir leneen li nga xam ne moo ci am wuti na. Tey nag da ci baax ñu rectifier ko, vu que bu nekkee ne début bi da ngay am yaakaar ne dinañ def nangam, dinañ def nangam, dinañ def nangam. Waaye bu ñu demee ba ci biir am leneen loo xam ne moo ñu ca dab. Saa su ne nga dégg nit ne dama am urgence, wala nga dégg ne dama am li nga xam ne mooy bokkul woon ca la ma yaakaarul woon. Loolee nag bu ñëwee dafa am noo cee taxawee. Loolu da cee bokk encore une fois niñ ko waxee ne mooy la xewoon ca zone nord ba, mooy ndox ba ba mu leen sonalee, nga xam ne kenn yaakaaru ko woon. Boole ko woo ca boo demee tey ba ñooñu jël ca gafagay réew mi jox leen, war ngaa mën a rectifier loolee. Beneen bi mooy ay élection yoo xam ne yaakaaruñu woon dina am ca ba ñuy voté li nga xam ne mooy ca loi initiale ba. Bu demee ba ci am, war nañ ko mën a rectifier, xoolaat xaalis boobee. Bu ñu demee aussi ba ne dañuy indemniser atum 2021 ba ca 2024, ña nga xam ne tey ñoo ca loro am ci ay jafe-jafe, te boole ñu ko woon ca ba ñuy def ca loi de finance ba initiale ba. Boole ñu ko ca woon, yooyu yëpp dañ ko war a rectifier. Loolu moo waral rek pour expliquer ñenn ñi ci sénégalais lan moo nekkoon di xew démb ci Assemblée nationale. Benn la nga cey jàppee mooy, Ahmed, Assemblée nationale la boo xam ne mën ngaa wax ne yàgg nañu ministre finance ak budget. Mais tey da ngay seetlu ne Sénégal Yàlla may na ko un ministre finance boo xam ne li muy wax benn maîtriser na ko. Beneen bi man la ca ëpp solo mooy ci ñu kàllaama, mooy wolof bi nga xam ne tey majeure partie ci sénégalais moom la ñu xam. Ñu yàggu ñoo wax nag, rawatina wàllum xaalis ak finance. Am na yenn termes yoo xam ne boo ko andee rek di expliquer sénégalais yi du ñu comprendre. Mais heureusement que gouvernement bi nga xam ne ñoo fi ne, ñoom comprendre nañ dëgg dëgg ne askan wa ñu war a liggéey ak ñoom dañuy waxtaan ak ñoom seen kàllaama gi ñu dégg. Et avant tout da ngay seetlu ne un ministre finance la boo xam ne sincèrement da ngay jàpp ne bu yëkkatee kàddoom di wax, da nga xam ne kii la muy wax kat moom am na lam ca xam wala maîtriser na ko. Beneen bi da ngay seetlu ne buy wax aussi assurance bi nga xam ne moom la ci am. Leneen aussi la nga cay seetlu mooy Assemblée nationale la boo xam ne la askan wa bëggoon mooy assemblée boo xam ne day méngoog askan wi nga xam ne la ñuy dund moom lañ cay gis. Mooy buñ ne nit ñi dañoo nekk ci pencum ndaw réew ma, waaye ñooñu est tey pencum ndaw googee toogal nañ fa ndaw ña nga xam ne ñoo leen fa yóbbu. Te nag ña ci am majorité wala ña ci ëppale foofee parti bi nga xam ne moo di Pastef la.
Te parti Pastef boobee, mën naa wax ne askan wi ñoo leen voter. Da ngay seetlu ne amu ca benn député boo xam ne yëkkati na fam kàddoom nga ne cam. Mu doon lu am solo. Démb képp ku génn déggu kenn ñi toogoon di seetaan mu ne Assemblée nationale bi du lii lañ doon xaar. Gisoo ci kenn ku dagg benn parti def ko statut di ree. Gisoo ci kenn koo xam ne jëlee na suñu Assemblée nationale bi def ko li nga xam ne moo di théâtre boo xam ne reetaan rek lañ fay def. Kon da ngay woon ne xam ne mbir mi mbir mu sérieux la. Benn sérieux na ay sénégalais bu ñu ne woon Assemblée nationale am na, dañ naan tey xaaruñu dem xool ji Mame Diarra Fam mu ñëw làkk italien. Bu ñu la woon kaay ñu dem Assemblée nationale, da nga naan xaaral ma xool ji tey député Benno Bokk Yaakaar ba nga xam ne Yàlla da ko may macha Allah, nga xam ne tey bu doon dox biir Assemblée nationale da nga naan Assemblée nationale la ñu ne, wala dafa am concours Miss Jongama boo xam ne moo ci am, te loolu moo fa doon xew ci Assemblée nationale. Mais la nga doon gis Assemblée nationale boo xam ne da ngay gis ne Farba Ngom, on dirait que dafa nekk këram, néeg bu ko neex lay dugg, fu ko neex lay jaar. Waaye aussi bu askan wi doon wax ne dañuy dem Assemblée nationale, da nga doon dégg ñu ne xaaral ñu dem seetaane ji Coura Macky, bu saagawul yuuxul dina fa génne ne aggaan, wala mu ne la ba may nekk États-Unis, wala mu ne la ba may fecc ndawraat bi ba ma yëkkatee, wala nga dégg ne fecc day accordé wala day ànd, wala nga dégg mu ne bandi la. Waaye aussi bu ñu doon wax Assemblée nationale, da ngay gis ne benn Moustapha Niasse bu toog la, ñëpp toog di ko xaar, mu naan taisez-vous, taisez-vous, wala nga dégg benn Amadou Mame Diop jékki-jékki ne bu leen ma fontoo. Bu ñu la doon wax Assemblée nationale, danga naan tey kaay ñu dem xoole ji député ca boppam, ndax dañuy xeex, ndax dañuy xuloo, ndax dañuy majante. Mais bu sénégalais yi seetaanee ba pare, benn kàddu lañ doon wax: cam mérité woo leen salaire bañ leen doon jox, essence bañ leen jox mérité woo leen ko, parfois benn logement sax yi ñu leen di jox waroo leen ko mérité. Loolu loo ci mën a jàppe mooy ca fa ñu tàmbalee, xam nga ne ca 15e législature ba ca boppam on a des vrais députés, mais am nañ la nga xam ne moom laa ca waxoon ba liste ba génnee. Biñ ne ma liste Pastef fi kan ak kan nga ca gis, li nga gis seen liste bi, ma ne la c'est le Sénégal en miniature. Assemblée nationale bi ñu am mooy Assemblée nationale de maanaam bu Sénégal en miniature, mooy Assemblée nationale la boo xam ne ña fa ne ca mbooloo ba nañ toogee, ñi bëgg nañ réew mi, ñi jub nañ, ñi bëgg nañ réew ma dem. Waaye nag am na ca ñoo xam ne it ñoo ngi ca, dañ leen joxañ ñoo luubal alal réew mi, ñoo nekkoon ca tappale ba moo ca ne. Maanaam ñun li ñu nekk di dund ci pénc mi, ci réew mi di Sénégal, ñii bëgg réew mi, ñii bëgg a defar réew mi, am ñenn ñoo xam ne ñoo jël alalu askan wi, waaye ñoom ñoo bëggul ña fa ne liggéey. Maanaam ñun li ñuy dund moom moo nekk foofu, moo nekkaat biir Assemblée nationale. Dafa am camp ñu ne dañuy defar réew mi, ñooñu la ñu voteel. Am camp ñu ne ñoom ñi sàcc alalu réew mi ñoom la ñu àndal, wala ñoom la ñu bëgg. Mais da ngay sant ne malgré mën nañ wax ne ñenn ñi ñoo ëpp doole biir Assemblée nationale, gisagoo li ñu utiliser seen doole. La nga doon gis sa Assemblée nationale mooy ab Benno Bokk Yaakaar bu la ëppalee benn député sax wala benn voix bu ñuy voté, da lay néewal doole. Waaye xam nga ne Assemblée nationale ba buñ ne woon tey dañuy xeex député Pastef yi, dañuy yëkkati waa ab kenn ku ne, maanaam boobaa xeex du mënul am benn ak benn. Ñenn la ñuy def ñaari waa Pastef bu ne te benn député ñi faree ca beneen camp ba. Lu ma la bëgg expliquer foofu mooy naam voté nañ leen, naam ñoom ñoo fa ëpp doole, waaye ñoom ba ñu fa demee néew ñu leen ne lañ ñu doon dunduloo ca 14e législature ba dinañ leen ko dunduloo. Ñun dinañ leen wan leen nous sommes des personnes yoo xam ne dañoo responsable. Dinañ leen wan ne ki ñu tànn wala ki ñu yaakaar ba boole ñoo askan wi, kookee askan wi dañ koy xaar. Waaye ñun ñi nga xam ne Ousmane Sonko dañoo jëlee ba dara nekkul dara, mu andi ñu de zéro à héros. Ñun amuñu droit ñëw ca pencum ndaw réew ma ca jëf yi fi caaxaan. Moo tax déggoo kenn ca ñoom ko yëkkati kàddu nga dégg ne mu ne la man député Ousmane Sonko la. Déggoo ci kenn ku ne la maa ngi sant soxnay Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Déggoo ci kenn ku ne la Man bouton la, bu ma Diomaye ne tàkkal ma tàkk, bu ma Diomaye ne fayal ma fay. Mais lenn nga ci gis mooy kenn ku yëkkati kàddoom, rawatina ña faree Pastef, lenn ngay sentir encore une fois mooy askan wi lañ fa teewal. Mooy ab benn Cheikh Thioro Mbacké mu yëkkati kàddoom wax ci l'affaire Imam Ndao, bu ma la ko waxee, bu ma la ko waxul, ça me fait mal. Kooku xam nga ne la metti askan wi, injustice ba Macky Sall teg Cheikh Thioro Mbacké, ñoom ñoo ñi di député teg ko, maanaam ki nga xam ne moo di Imam Ndao, Cheikh Thioro Mbacké yëkkati na kàddu boobu. Man fu ma mënti gis ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Anne wala Abdou Karim Sall, Cheikh Omar Anne heure bu ma ko gisee rapport OFNAC bi mooy ñëw sama xel. Ki nga xam ne moo di Abdou Karim Sall, heure bu ma ko gisee dama naan ko lan moo tax nga maafe suñu Oryx tey.
Maafe wala dibi.
Ak bu ca mënti am daal, togg na ko, lekk nañ ko, loolu lañ ci mën a wax. Da ngay seetlu ne député yañ ca am, la nga xam ne moo nekk sama xol na ma koy waxee, ñoom noonu lañ leen koy waxee. Sincèrement, avant tout, ba nga balaa nga ñëw ci loi rectificative yi, leen wax mooy nekkate sénégalais juumuñu woon, juumuñu. Lan moo tax ñu ne majorité bi dañ koy jox parti bi di Pastef? Sénégalais juumuñu woon. Lan moo tax ñu ne dañuy voter Ousmane Sonko ak Diomaye? Parce que ministre ba taxaw ma tee na ko. Waaye aussi encore une fois danga naan Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala waa Pastef ñi nga xam ne dañoo bëggoon El Malick Ndiaye nekk président Assemblée nationale, da ngay xam ne aussi ne juum ñu, parce que même El Malick Ndiaye, injustice bi nga xam ne teg nañ ko ci kawam yépp, doo ko gis mu ne dama koy fayonteeg ci ñi nga xam ne moo di waa APR Benno Bokk Yaakaar. Da ngay xam ne débat la, waxtaan la. Nga gis ne saa su ne di nga gis ne même buy wax ak waa Benno Bokk Yaakaar, xam ne ci xelam moo ngi ree yet yi, moom du leen wax ne maa ngi leen di dóor ñaw, danaan dañ koy jaarale ci démocratie, waaye ree la ko jaare.
Ci démocratie.
Leneen loo xam ne aussi sentir naa ko fa ca Assemblée nationale. Loolu moom mooy la ma ca gën a neex, mooy Tom ak Jerry, moo di Ayib Daffé ak Abdou Mbow.
Falaa jëmoon ci côté démocratie boobu ngay wax. Même ñoom ñi nga xam te ne ñoom ñoo fare ci kujje gi, kenn si ñoom nangu na ko, reconnaître na ko, Abdou Mbow. Nga gis même bu fekkee ne tonton tamit digganteem ak Guy Marius Sagna, waaye également digganteem ak ki nga xam te ne moom moo di Ayib Daffé, mais teewul nangu na ne c'est la démocratie qui règne.
Mais xam nga tey nanguwul ne démocratie, Abdou Mbow nanguwul démocratie. Balaa nga doon xam ne nangul ne démocratie moo am, moom la Pastef am ñu jox ko ko. Maanaam ñàkk pexe pexe la. Buñ ne woon ay député Pastef, buñ leen joxee ñoom dinañ xaw a tolloog ñoom, ñu naan kii moo ngi ci 80, kii moo ngi ci 80, wala kii moo ngi ci 80, kii moo ngi ci 89. Ba Abdou Mbow nga xam ne tolloo am na, di nga xam ne Abdou Mbow la muy wax gëmu ko. Ñaari mën a am nag ci Assemblée nationale, maanaam fi ñu toll nii jëfinu nit ku civilisé la leen lañ leen andil. Lu mënta xew ca Assemblée nationale, ñoom noonu la ñu mën a comporter. Xam nga lu tax? Dañ leen di xool ne leen yéen a luubal alal, preuve yaa ngi fa. Beneen bi mooy yéen a doon jaay doole, yéen a ñu doon jaay doole en tant que député. Boo leen coolee ci bu mbëree naree bëri ñu jaay leen doole. Maanaam li xew mooy ñàkk pexe pexe la. Ñaar rek mën a am ca Assemblée nationale, ña fere ca Benno wala ca groupe parlementaire ba. Xam nga lu fa xew? Mooy buñ fa toogee ñaar lañ mën a def: miip mbaa mboot muut. Te xam nga ne àlla kuli àlli ñoom ñu bëri dinañu ci muut, ndaxte foog ñu noppi bu ñu bëri dañu dindi ji seeni malaanu kiiraay. Mais pour wax la ne ñoom xam nañ ne dañu séqal duñ fa yàgg, mais saa su ne li Abdou Mbow di wax du neel ñee kay ñee sax ñoom buñ leen boowoon ñoom rek seen bopp ñu jëflanteeg ñoom, waaye ka leen tànn la. Ku ca toog ku ne dina ne lan laay jëf loo xam ne Ousmane dina ma ko xoolee wala mu waxee ma ko. Xam nga lan nga doon am? Mooy Macky Sall bu la doon xool en tant que député, bu la ca yóbbee saagal, xeexal, perturbé, mu ne la jaa jëf. Waaye député Pastef fii kenn ku ca toog danaan est-ce que dinaa def loo xam ne bu ma jàkkaarloog Ousmane Sonko dinaa ca xeebu wala askan wi dinañ ma ca xool xeeb ma ca. Dafa am différence encore une fois, Ahmed. Macky Sall bi mu fi nekk la mu doon gën a bëgg mooy Député boo xam ne dañ koy xeeb, waaye député ba ñuy jox cër bëggu ko woon. Waaye fii député yi ca boppam, au delà askan wi ka nga xam ne tey moo leen doon porter seen combat, ka leen doon baataral campagne di Ousmane Sonko, bépp député bu fa toog ba jóge fa, wala loo wax wala loo xalaat, naam député askan wi la, waaye askan wi dafa am fu ñu ko jaaree ci Ousmane Sonko. Muy képp ku ci yëkkati kàddu wala di jëf, di nga ne kat lan laa war a def saa su ne bu Ousmane bu ma xoolee du gis dara loo xam ne danaan rëccu woon naa ma tekk fa. Rëccu bi nag mooy Ousmane du ne la saagal, perturbel, attaquel, waaye lam lay wax mooy taxawal taxawaayu askan goo xam ne askan googee nga xam ne ñun ñoo ne leen woon dañuy bëgg ñoo xam ne dañuy correct, ñoo xam ne dañuy gëm démocratie am na, ñoo xam ne bu ñu fa taxawee dinañ fa taxawal askan wi. Loolu lañ doon xaar te sincèrement boo ko gisee ci député yi nga xam ne ñoo faree ci Pastef, loolu mën nga ko wax ca ñoom. Beneen bi nag da nga ñëw par rapport rek ci avancement yi nga xam ne am na ca Assemblée nationale. Ma jàpp ne tàmbale nañoo def bu liggéey bu bari par rapport ak ci vote bi. Temps amatul. Xam nga dafa am loo xam ne bu ñu waree dem ca Sénégal 2050 ba da ca am lu am solo. Amet réew mënoo ko def tànk ca wàllum numérique avancé woo ca. Réew mënoo ca avancé tànk ca wàllum informatique ak avancé woo ca. Ñun dañoo war a passé jamono goo xam ne Oscar des vacances la ñu ne. Buñ ne ñan ñoo voté rek nga dégg Amadou Mame Diop ne 100, 130, 135. On dirait que Aziz Samb bu nekk Oscar des vacances.
Décompte bi.
Décompte bi wala li nga xam ne moom lañ leen tegal ci Assemblée nationale, ñaara ca am lu am solo. Xaw ma ndax démb bàyyi ngeen ci xel. Boo xoolee dañ doon wax ne vote bi dafa war a nekk par secret. Fii nag dafa am loo xam ne vote moo warul nekk ca Assemblée nationale par secret. Xam nga lu tax?
Pour foofu ma leeral na ne vote bi ku si nekk mën nga xam lan la voté. Gis na écran bi bu affiché déjà, bu président bi waxee « je mets au vote », liste ñi nga xam te ñoo présent ci assemblée bi yépp day daal di affiché wu ci écran bi. Boo affiché, boo bësee ñetti bouton la, ñetti kii la: pour, contre, abstention. Déjà bu tur yi affiché, da ngay gis ne ku bës voté pour, sa tur day verte, ku bës ku voté contre, sa tur day rouge, koo xamante ne dafa abstenir, maanaam waxul wow na, waxul tooy na, turam en beige lay nekk, beige xaw ma blanc. Ñooñ ñooy ñi nga xamante ne dañoo abstenir.
Léegi nag par rapport ak loolu ngay wax, xam nga lu ci neex? Contre doo ko mës a gisati. Yaa ngi woon assemblée dem, ñaata yoon nga gis contre?
Non, yëpp zéro la.
Lu tax mu nekk contre? Lu tax mu nekk contre? Parce que doo mës a dégg.
Pourtant mënoon nañu xaar peut-être peut-être Opposition bi.
Léegi bu opposition ba demee ba contreetul amet, moo tax dama ne ñu bari ñoo ngi xool Assemblée nationale, waaye est-ce que ñoo ngi doon jàngat di bàyyi xel la cay xew? Dañ ne dañoo am ay député askan wi. Ñu ne ñoom askan wi ñoo leen fa tax a toog. Léegi ñi fi ne dañuy andi ci Assemblée nationale loo xam ne député yooyu dinañ wane ne askan wi moo leen fi tax a nekk, wala ab Mademba leen fi tax a nekk, wala tey seen mbiru bopp moo leen fi tax a nekk. Lii dañ leen di mettre devant les ñoom seeni responsabilité wala si fee yi xew, ñoom dañ leen di teg askan wi jàkkaarloog ñoom. Xam nga ne bu ñu doon def vote secret, lan nga ciy gis? Contre dina bëri. Pourtant dañuy dem commission de loi wala bureau bu ñuy waxtaan foofu, ñu bëri dañuy voté oui. Bu ñu ñëwee ba plénière bi tàmbali, nga ñu bëri nga dégg ne dañoo voté non. Léegi pour tiiñal ñenn ñi bii nga mën a andi. Léegi nag ñaaree mën a am: ñan ñoo ne waaw, ñan ñoo ne déet, ñan ñoo maanu. Te ñëpp xam nga ne ña fa rek ca Macky Sall ñoom ñoo war a wax déet.
Tableau baa ngi noonu.
Léegi pour ñoom askan wi bañ a xam ne ñoom ñoo ne déet, xonk ba mu xonk, ñoom dañ naan bëgguñu ba xonk bi, ndax dañoo nekk seen double ba tey. Xam nga léegi lu ñuy wax dañ cee maanu. Lii ñu andi, xam nga kañ lay am solo?
Gis nga boo xoolee tableau bi par exemple, boo dëppee tuuti kii turam zone Moom mooy ñi abstenir, ñi vert ñëpp oui la ñu voté pour.
Xam nga lii fu lay arrangé. Bu ñu andee tey ne dañuy criminaliser wàllum borom ñaari tur yi, nga xam ne lépp loo xam ne tëgg nañ ko ca balaa muy yegg ca Assemblée nationale, defar nañ ko de telle sorte que mooy day méngoog askan wi li ñu bëgg. Bu jaaree ca bureau yi ñu xool xam ne lii ñu ne tey borom ñaari tur yi la, nga xam ne tey suba mënuñu see daan keneen, mënu cee am loru, ñu ne dañ koy criminaliser. Buñ ko àndee ci Assemblée nationale, fii lay neexee.
Ba ci loi amnistie bi ak yeneen ak yeneen.
Fii fi muy neexee mooy, mais boobu moo gën a sensible bi ma lay wax nii. Borom ñaari tur moo gën a sensible. Réew mi ñu bëri dañ doon xeexal diine, bañ leen àndilee borom loi borom ñaari tur yi, ñoom ñoo ko njëkk a contré. Nga dégg ne man Touba laa dëkk feneen, mais ñenaan la Touba la ñu dëkk boo xefalee wala ñeneen bu ñu àndee bu ko ñoom ñeneen ñi andi woon, ñoom ñoo njëkk a contré wala keneen. Ñi nga xam ne ñoo la daan la ñoom kër yu baax lañ dëkk wala diine lañ gëm. Tey imagineel nga andi ko, ñu ne kat dañoo war a criminaliser loi bi woowu borom ñaari tur ya. Léegi nag boo tegee ñëpp ñoo xam ne ñoo fa nekk, foofu lay neexee. Foofu dinañ xam kan moo ànd pour yëfi borom ñaari tur jóge ci réew mi, kan moo ca maanu, kan moo ca contre. Léegi nag leen laa leen wax ne maanu gi moom amu ca. Maanu sax tànn la. Maanu égal encore une fois neutre.
Qui ne dit mot consent.
Te neutre boo ca demee ba ca biir ca politique ba muy xew fii, Sonko ak Diomaye, Sonko ak Macky, boo ne woon damaa neutre mooy dangaa naafeq la, da waxoo dëgg wala am nga foo fare. Képp koo dégg mu ne la contre ba, dindi leen ko ca Assemblée nationale. Fi ñu toll nii, neutre ba mooy point neutre bi, nañ ko ca dindi. Loo leen fa andi, nit ki jëlul waaw, jëlul contre, bu jëlee maanu jàppal ne contre la jël.
Loolu tamit ci démocratie la bokk.
Ci démocratie la bokk, mais démocratie la boo xam ne dañ cee raxum tappale. Moo tax encore une fois gis nga ne am nañ Assemblée nationale boo xam ne mature nañ.
C'est une grande avancée.
Assemblée nationale boo xam ne lañ ca doon xaar bëri na. Assemblée nationale boo xam ne malgré bu Guy Marius Sagna waxee lu dal sa kaw, amul kenn ku koy perturber, keneen ki dina ñëw tontu wax li muy wax dem. Assemblée nationale la boo xam ne débat d'idées lañ fa soxla ak xam-xam, waaye Assemblée nationale la bu bëri ñoo xam ne lañ waxoon Diomaye matewu ko en tant que président, waaye ñeneen ñu ne la matewu ñu ko en tant que député. Et da ngay sentir ne député yi nga xam ne tey ñoom ñoo faree te Ousmane Sonko andi leen ci Assemblée nationale, moom mi leen tànn wala Pastef bi leen tànn, da ngay sentir ne ñoom ñoo ngi ci hauteur bi nga xam ne encore une fois moom lañ doon xaar. Mën nañ wax ne avancement bañ doon wër am nañ ko par rapport un président boo xam ne il est responsable. Lañ doon xaar mooy des vrais députés. Assemblée nationale boo xam ne encore ñi mënul wax, bu ñu toogee wala dégguñu ñay wax ca Assemblée nationale, dinañ xam signe, dinañ xam la ñuy wax. Mais Assemblée nationale boo xam ne wóor na leen ne calme na, dinañ waxtaane mbirum réew mi te kenn du am jafe-jafe. Et encore une fois lii la ñu doon demandé nag. Léegi nag la cee gën a neex mooy buñ ca toolee ca vendredi. Vendredi nag la ñu xam dëgg-dëgg ban Assemblée nationale la ñu am. Assemblée nationale nag dina doon boo xam ne ka yàgg di wax ci réew mi boobaa moo war a yëkkati ay kàddu jëmale ko ci askan wi. Foofu nag lay doonee lu am solo.
Ci côté avancé yooyu, peut-être lii mën nañ ci noter ne xëy na budget bi nga xam te ne ñoo ngi koy dogal ñii di waa assemblée, xëy na ñoo ngi koy dugal ci li nga xam te mu di ci hémicycle ba, maanaam ci appareil yi nga xam te ñoom la ñu tegal député yi sax, da ngay gis ne am na ay casque yoo xam te ne pour par exemple ñi nga xam te ne dañuy làkk seeni kàllaama yi ñu nàmp, yu ci mel yenn kàllaama yoo xam te ne ñu bëri duñ ko dégg, casque ya mën nga ko daal di takk ngir mu daal di la traduire et tout. Loolu lépp dafay daal di mettre ñi nga xam te ne ñoom ñoo di député yi dans des conditions yoo xam te ne dinañ mën a peut-être def li nga xam te moo di seen
Réew bi mënoo koo développer nga toll fa nga toll woon daaw. Réew mi mënoo tey ne da ngaa bëgg autosuffisance alimentaire, nga toll ci ngoos-ngoos ak ileer. Mënoo ni da ngaa bëgg avancement te fii réew mi yenn réew yi toll mënoo fa bañ a yegg. Et c'est possible. Ahmed, dafa am diggante Olivier Boucal la mu ko organisé woon ca CICES ak li nga xam ne moo xew ci Assemblée nationale, dafa nekk ci continuité wu li nga xam ne moo di rupture bi, le Sénégal 2050. Mooy Ahmed, dañoo weesu réew moo xam ne bëgg ak fooy sax amatu ca place dëgg-dëgg.
Ba ci ñi war a jël parole, boo roofee sa carte bi ñuy yor.
Neel boo dugalee carte bi, say langage da nga koy modéré. Boo dugalee carte bi, loolee tey dina tax ñu bëri xam.
Day affiché fi El Malick toog pour ñu bëgg a jël parole.
Ok, waxal lool bi wee ñaari yoon sànq am nga loo ma wax ñaar di wax ca kàddu gi. C'est juste rek pour wax la ne avancement la amet, avancement la. Doo amul coow, wax naam waxuma, dama demandé parole joxuñu ma. Lu bëri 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 day tax ñu jóge ca. Avancement la nag, wax dëgg Yàlla nag, gan ba ñu war a am ñoom, boo koy am nag da ngay pare lépp. Boobaa nag askan wi toog déglu ko. Juste rek pour wax la ne encore une fois, assemblée ba tàmbale na am rupture, connexion bu baax am seen li nga xam ne mooy seen dañuy joxe tey flux wala image yoo xam ne bu la neexee ñëw assemblée ba ñu ñëw, da ngay am lii di xew biir Assemblée nationale. Assemblée nationale boo xam ne dañu jël seeni responsabilité, ku amul carte presse wala dara, am na foo xam ne war a fa am accès. Assemblée nationale la boo xam ne boo ñëwee da ngay toog déglu, amul yuuxu, amul bruit, amul dara, da ngay toog mën a déglu, mënoo ko da ngay jóge ci Assemblée nationale ba. Booy dugg Assemblée nationale nga xam ne fii sawaay fa ngay dugg nekkatul mbirum caaxaan, nekkatul yëfi partisan ak yëfi dara. Nag dañ ko def bala vendredi, képp ku ñëw nga lay seetaan si, na nga respecté sart ya Assemblée nationale yañ ca teg. Ku ko ca tegul nag, ku ne nga bokk Pastef wala nga nekk feneen, nga fa nekk di yuuxu di zible wala la ca yoon nekkul, boo ko cay def nañ la ca génnee. Jub jubal jubanti la ñu wax te jub jubal jubanti boobu da cee bokk. Assemblée nationale méngoog ba ñu doon xaar. Et encore une fois ñoo ngi ca yoon ba. Dañuy féliciter ki nga xam ne moo di El Malick Ndiaye, di leen wax ne nañu continuer si loolu, ndaxte nag weesooti nañ bëgg ak fooy. Kan moo bëgg a wax yëkkati loxo, loolu yëpp weesote. Kenn ku nekk teg nañ mbir ya ca wet. Boo demandé kenn ku ne di nga xam àdduna moo toll foofu, àdduna moo toll foofu. Et encore une fois dañ leen di féliciter, ñu continuer si loolee.
Merci beaucoup Daouda Djigal. Merci également à tous les internautes. Awa Sène ñu ngi koy nuyu, Binta Sarr bu Déthié Fall, Mohamed Al Amin Guèye, Sakhoura Badiane, Soda Marème Sey, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Galsen Girl Power ñu ngi koy.